Ñu ngi jublu si suñu ñeenteelu vidéo bi nga xam ne mu ngi jëm si wàllu gàncax gi nga xam ne moom lañ faral di jiw fii si suñu tool yi nekk fii. Gàncax gi ñuy wax desmodium. Waaw, desmodium li muy faj dafa bari. Tey pàccam ñi ngi jëm si wàllu hépatique, li ñuy wax hépatite, hépatite A, hépatite B, hépatite C, hépatite D. Lu am solo la si wàllu hépatite. Waaw, da koy drainer. Waaw, te boo ko faralee di jël, bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne hépatique la woon nekk si sa biir yaram, dina ko dindi ba mu set. Même boo amee trace trace sax, da koy dindi immédiatement. Waaw, boo demee tey, boo defee test yi, di nga gis ni moom dootoo ko gis si sa yaram. Mu ngi nii, moom mooy desmodium, moo nekk nii. Waaw, même bu ngeen ko xoolee si internet bi, da ngeen koy gis, mooy desmodium moo nekk nii. Waaw, dafa am nag zone yu nekk rek si biir Sénégal. Waaw, te zone yooyu il faut ngeen am comme ñun niñ ko conservé. Waaw, liggéeyee ko noonu. Waaw, jiw ko. Waaw, toppatoo ko ba moo nekk nii, nekk si tool bi yëpp, moom moo fi nekk. Waaw, dafa yombul daal, dafa yombul. Waaw, zone bu humide lay nekk. Waaw, zone ba nga xam ne day humide, ñuy jël ko conservé ko. Waaw, kii moom tubaab yi quantité bu nekk soxla nañ ko si, parce que li muy faj moo bari. Wala hépatique, day protéger foie bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dafay éliminer toxines yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mooy desmodium. Waaw, te day drainer encore li nga xam ne moom mooy foie bi. Góom boobu muy def daf koy wëral. Waaw, métit bi mu doon am dootu ko am. Waaw, kooku moom mooy desmodium. Lu baax la si wàllu ñi ànd ak hépatique. Waaw, te amul benn effet secondaire. Noonu la lewete. Waaw, noonu la lewete pour naan ko. Waaw, xale bu juddu tey sax mun nga ko defal mu naan ko, parce que amul benn effet secondaire bi nga xam ne moo si nekk, macha Allah. Waaw, kon desmodium ba léegi njëriñam du xaaj du jeex. Waaw, tey dañ leen indi woon rek wàllu hépatique, si wàllu hépatique yi rek lañ leen indi woon, mais suñu juróomeelu vidéo bi di ngeen si déggaat leneen li nga xam ne moom la desmodium di faj. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi.